Ñëpp sëñ Mourtala ngi leen di sant, ndax ruu yooyee daw ya ñu daw lépp ci xeli sëñ Touba lañ ko daw. Te sëñ Moussa Ka nee na bul di nga donte xaj la muy daw ci ruurum tooli xaadim. Kon ne mi ngi sant ñëpp ci bis bii nga xam ne amuñu dul moom, moo gën a kawe ci ñun lépp. Ndax bis yi bari ci réew mi, waaye kenn ku ne da nga cee am bis. Bis bii nag bisu waa Ndoyeen Kossy la. Bis bi du bis boo xam ne bii ci Ndoyeen Kossy dañuy tudd jenn jëmm moo ko moom, wala ñu tudd benn kàddu ni kàddu gi ñoom ñoo ko war a wax, wala ñoom ñoo ko kon. Rajo baa ngi koy jël. Kon nee na mi ngi sant ñëpp. Xam nga wax day fattu, boo doggee wax rek ñaare ka doon wax moom day daal di patiner, fàtte naa fu ma tolloote woon. Loolu tax wax toujours dañ koy bàyyi rek mu jàll benn yoon.
Ci cant gi.
Waaw.
Sëñ Mourtala Ndoye ngi sant.
Waaw, mi ngi sant ñëpp rek.
Mala yeeg ndund yeeg.
Ma leen dund yi ba ci wate yi, waaw, bisimilah. Ba ci wate yeeg yëpp rek nee na mi ngi leen di sant. Kon fi ma toll woon moo di fii mag ñëpp la fi fekkan. Amul menn mag moo xam ne dañ koy adressé ni mag sangam. Ndax Serigne Touba keroog ba mu fi ñëw dafi fekk sëñ Mor Ndoye Sene, Mame Matar Ndoye ak bokki Ndoyeen ko si yëpp a ngi fi. Te ñoom ñëpp it ginnaaw bi lañ ko daal toog, ndax Mame Matar ba mu fi ko fi fekkee ànd ak samay maam ñu jógee kokki, ñoom ñëpp ñu bokk nekk fii. Mame Matar jëkk jébbalu ci moom, Baye Mbacke xarit bara ko wax sama baay ni ko boobee nag bu ñu bàyyi woon nu continuer ca loolee, kon Ndoyeen gépp day gëndoo rek nekk benn. Mag ñëpp booba ci moom lañ tokk woon, waaye nag ginnaaw bi kenn ku ne seeti barab, waaye nag yàlla dañu wommat bu gindiwaat nu ba nun ñëpp nu bokkaat ànd benn jumla, ànd taxaw fii ci jullikaay bi nun sët yi ngir bëgg koo dundal. Ci ndigalul bu njëkk sëriñ Saalihu Mbakke, ndax daf ma daa laaj man sama maam, ndax nee na ma Ndoyeen dama 1937 laa fa jëkk a ñëw. Ba ma ñëwee sax am na ko fa ganee àdduna ñu koy wax sa dooy Baye Mat Lamin Ndoye. Ma ne ko Saliou, mu ne waaw Saliou moom damaa fekk mu ganee àdduna. Mu ne ma su bis bi dellu see de yow laa koy tudde, dama laa mënta tudde. Waaye sëñ Saliou moo jëkk a ñëw Ndoyeen ci waa kër Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Kon moo joxe ndigal li ca moom la déparé woon, waaye booba gone laa te mënumaa jiite dara. Bi ma doonee bi nga xamante ni bi fi ko naa nag, yàlla dogal sëñ Mourtala mii moom it ñëw moom Ndoyeen ak bokki Ndoyeen yi. Tey fii xam naa fi lu bari, ndax Amady ngi nii ak am Ndoye ñoom ñii. Fii am na bis boo xam ne bi saaw sas daa xaw a sës fii nii ab silaana ko wëran sama sas sës fii. Baye Mbàkke ñëw ci biir ba noppi génn ni ma fii xam nga ko, ma ni ko déedéet. Mun ma fii de sëñ Mor Ndoye Sene sama maam la fi sëñ Tuubaa fekk si woon. Am na guy gu nekk fii ci gannaaw nii, nee na moom moo doon wanagu sa maam, mu daal di ma koy wax. Kon loolu moo waral womatub lii saa ñëw googee nga xam ne sama baay joxoon na ma ko kii. Ba tey mooy mbirum sëñ Touba rek. Sëñ Touba saa bu naree mbir day fa gone ko tuuti ni ko coqet yóbbu fi barab. Gone googee nag mu bàyyi ko mu bañ a faatu ba fekkee lu bari, su ko defee bu ëllëgee dana nekk womatu boo xam ne bii la fa sëñ Touba bëgg dañ ko womat loolee ba andiwaat ko fa. Loola mooy sama ñëw gi ma fi sama baay joxe woon sëñ Mbàkke Ndoye. Mu joxoon ma Baye Mbàkke ne góor gu tedd gu nangoo jaamu yàlla. Ci moom laa gisee koo xam ne kii bu jullee timis day naafila di naafila di naafila ba julle gee fekk ko fa muy naafila. Te dama noon Baye Mbàkke li muy julli man damaa jaaxal, waaye ginnaaw bu ma doonee mag laa xam ne daa nekkan ci jaamu yàlla rek. Kon Serigne Mourtala nee na mi ngi sant ñëpp, di sant Serigne Mountakha Mbacké. Dem nañ fa maag sëñ Fallou Ndoye mii ca semaine bee ca ginnaaw, ma leeral ko ni ko liggéey boobu noonu doon wax lan bëgg dem lan ne ci gaaw la juróom-ñeenti fan ci weeru mai lañ bëgg a teg xeer wa ci Pire sañu xóor. Mun ma ca Pire laajaat ma ko, ma ne ko Mor Ndoye, sëñ Mor Ndoye sana moo jur Serigne Mbacké Ndoye. Pire googee lan cosaanoo 1890 la sëñ Touba ñëwoon foofee fekk fa sun mag ñëpp, fekk fa sëñ Mor Ndoye sana ñu topp ko foo loolee nag mu ne danaa fi yeble, daal di wax Mor ni ko nag ma ko fàttali. Bi may ñëw wax naa ko Mor ni ko nag ko fàttali, waaye xam naa sëñ Mountakha fi mu ne exactement day waaj a génn, waaye génnagut, ndax moom toujours 3 heures lay génn. Xam naa bu 3 heures bu génnee Mor dana ko wax, su fekkee dana yeble ndaw li mën nañ fee fekk bala ñoo tasaaroo. Waaye docteur Balla Mbacke Mbuub mi nga xam ni daa bokk ci liggéey bi, nga xam ne 50% liggéey bi ci la moo ko jiite. Kon te dafa am ay yu mu war a dox.
Te waruñu fee nekk ba mu jóge fi dem te fekkiwul tegu xeer wi tegal ko boppam, nu teg ko ñun ñëpp. Loola moo tax ñu daal di koy def nii, waaye lépp ñun ñëpp ndawi Sëñ Muntaxa lan, ndax sëñ bi mooy ndawul Sëñ Muntaxa foofa. Yow ngeen xam nga li ngeen joteeg Sëñ Muntaxa, kenn ku ne jote na ak moom loo xam ne mën nga koo teewal fii tey. Te bu yëgee ni say ndaw rek a fa teew, lan fa bëgg, lañ la fa bëggal, te liggéey Sëñ Tuubaa la, te yaay Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Kon lépp lu fi nit def wala mu wax ko fi, Sëñ Muntaxa la ko defal, Sëñ Muntaxa la ko waxal. Kon loola moom lu war a mën a nekk la, lu nekk la. Kon daal liggéey bii mi ngi nii, lépp loo xam ne waaye mën na ko ci, ci am xelam, ci jëfam, ci dooleem, na ko ci def. Ndax ki nga xam ne moo yore njiitu liggéey bi, Sëñ Mourtala mii teg ko ci loxoom, ñun ñëpp ñu teg ko ci loxoom, mooy docteur Ndaraw Ndoye. Docteur Ndaraw moo soññee ci liggéey bi. Keroog muy gëstu di gëstu di gëstu ba xam liggéey bi, ba ma woo ma wax ko ci dara, lam def ni bëreet ni def naa ci seen tonni ciment. Ñaari yoon yi fii ñëw yëpp, defe naa ni yoon wu ci ne lam fa fere ci ay mbiri boppam, defe naa ëpp na 150 000 ci ay fere añ ba xeeti xéewal yi ak ñëw gi ak dellu gi. Kon loolu def na ko fi ñaari yoon. Tey jii la ñetteelu def bi. Kon moom, waaw, bisimilah, ñu maase déglu ko rek. Kon loolu moom mi ngi ci loxoom. Ku farlu la ci liggéey bi, mooy awalu, mooy aaxiru. Ndax moo jëkk ni sasoo naa ci nangam, moo jëkk a woote keroog ba ñëwee tam moo jiitu ñëw ba fii. Mu ne ma liggéey bi yàgg naa ko dégg. Balla Mbàkke mbu mi bi mu fi ñëwee ak bi mu fi ñëw 13 at la, bi mu taxawee fi ak bi mu fi ñëw 13 at la. Kon loolu sant moom du weesu sant. Noo ngi sant bokki Pire yëpp, Amidou Ndoye ñoom ak sëñ Mor Koddu Ndoye ñoom ak saa boo nee sëñ Mor Koddu nag wax nga Pire gépp, ndax moom la waa Pire gépp jiital ci seen tur ci liggéey bi. Sëñ Ndaraw, sant nañ bu baax. Lii daal mooy kaddu yi sëñ Mourtala yoo xam ne yii. Fii nag sëñ Ndaraw laal na ko tuuti sax ci wàllu ñi nga xam ne ñoo doon gërbal nit ñi ci jamono booba. Penc maa nga woon ne boo doxee fee tuuti ab silaan bu bari moo fa doon ca penc mi ñu daan waxtaanee. Xam naa gaa yi daañu ko xam, da ngeen koo rooj. Loolu fa penc mi ñu daan wootee, am lu fa nekkan tëbanaani. Tëbanaani bu bari moo fa nekkan, ma dëpp néeg bu mag. Baye Mbàkke nee na ma fii moo doon pencum Ndoyeen Koosi, fi ñu daa waxtaane. Foofee la tubaab yi yeblee woon fii, woo sa maam Sayer Ndoye mi nga xam ne moo jur sun maam yi ak mag ñi fi nekk ñëpp. Ñu wax ni tubaab yi wax ni dañuy topp réew mi. Buuru Ndar, borom Ndar nee na képp ku ànd ak mbooloo na tasaare mbooloo ma. Mbaa bis bu ko tasaare wut, nun nag ay ndaw lan, rëy nu woote wun, waaye borom Ndar bu jógee bu ñëwee, kum fekk nga yor mbooloo dana tasaare mbooloo ba dana leen rey, te dana jàpp ko yeeti mbooloo ma yóbbu. Ñu wax a wax a wax ñoom ñëpp ba daaneel, daal di yor ñaari big ni jàngu leen nag, waaye ku bëgg jàmm signal ci big bu bule bii, ñoo xam ne tubaab nga xam, ñoo xam ne bàyyi nga sëriñ bi. Koo xam ne ki bëgg nga dameel borom Ndar rey la, signal ci big bu xong bi. Ñu jox ko ñaari big yëpp, mu daal di rëdd ci big bu xong ba. Bàyyam ni ko xanaa da ngay xaru? Mu ne ko xaruwuma, damaa xam fa ma jëm ak fañ ma jëmee. Mu ne ko bàyyil sëriñ bi, bu ñëwee dana rey, te seen sëriñ boobu yóbbu nañ ko te yéen a ciy tege. Mu ne ko borom Ndar danee day rey, man nag dee ci sëriñ bi rek laa bëgg. Saa bu ñëwee rey ma ci sëriñ bi, kon xanaa laa doon bëgg daal dinaa koy am. Te fekk booba sa maam Mor Kan ak ay bokkam yëpp ak ñëpp jóge Njaambur, sunu maam yi ñoo ànd ak moom ñëw fii, ndax dañoo jébbaloo ci moom, ci moom. Su la Sëñ Tuubaa defaree, fa ngay gisee ñoo xamul woon bañ jébbalu ci te di ay gor, doo ko xam. Sëñ Tuubaa la boole ñoom. Ñu daal di ne Njaambur, Njaambur yi kenn xamul leen. Ñu ne maam Sayer ni ko, maam Sayer kat ngi fii tëdd, xaw ma fu bàmmeel bi toll, waaye mi ngi fii, mi ngi dégg ci lu ñuy wax. Ni ko léegi day damaa jaboot te bëgguma borom Ndar ñëw la di rey di reyaale njaboot gi. Sa njaambur njaambur yi nga am, dama bëgg nga génn ak ñoom. Nag ratt yi ma la joxan itam, nga xam ne ci Ndoyeen Koosi la bokk, bàyyi ko. Mu ne ko ah, loolu de lu ma man la, jébbal naa la lépp. Mu ne bërit, mu ne ko soxna yi doo ko yóbbaale. Waaw, fasel ñëpp fi sama kanam. Mu bàyyi ñëpp, daal di jóg ànd ak sama maam. Ñoom ñu sant Kan ak ñu sant Jóob, ñu daal di dem dëkk ñoo Xabaan, kër Cheikh Ma Diop. Cheikh Ma Diop di doomi ndeyam. Mu ne fa diir bu yàgg, ne diir bu yàgg yàgg.
Fekk fa maam Abdou Ndoye itam ñëw fa jóge Ndoyeen Taseet, moom itam gërbal nañ ko fii. Maam Abdou Ndoye jóge fa, maam Moussa Ndoye itam ñu gërbale ko fii. Ñee nekk Ndoyeen itam am na juróomi Ndoyeen yoo xam ne fii la ñu leen gërbale, ñoom ñëpp ñu dem, te ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa amal nañ ngërëmam. Kenn ku ne ay nit a ngi la topp fi mu ne. Loola moo doon gentu fii. Bi mu gentee nag, sëriñ bi dafay def fu mu jaar du gent, ndax lay taxal du gent mooy toogaay yi nu fi toog, xam ngeen ne kenn du ko toog fi barab bëgg fa dara te amoo ko. Ndax am na ci nun ñoo xam ne kenn mën na ko cee def, am ñoo xam ne bu ñu booloo ñaar mën na ko cee def. Bu kenn ni def naa nangam, foofu laa yem. Bu kenn ni def naa te diw defut. Ndax sëñ bi dama ko wax ni ko ba mu jógee Touba, dama ko wax ni ko bul ni kenn lépp yow a soo mba yow danoo war ni sa ginnaaw, bu nee sa ginnaaw yow bu la ja boo jaayee sa jiwu def ci sax, nun suñu yoon nekku ci. Ndax Ndoye fii yàgg na, sunu baay yaa ngi fi woon, sunu mag yaa ngi fi woon, waaye la Sëriñ Touba xéewale lii yow sëñ Mourtala. Kon yow bul xool Sàmb, bul xool Demba, loo mën def ko ci.